Biir mu dañ koy daal di door yi nag ak jubbanti comme Ousmane Sonko, le premier ministre ak le président de la République nekkoon fa. Jubbanti nag buñ koy wax mooy loo xam ne dafa dëngoon wala loo xam ne yoon ba mu jaar baaxul, ñu ne nañ ko jubbanti, jubbanti li nga xam ne moom mooy suñu économie. Kon Ousmane Sonko lam ñu digoon muy plan de redressement bi daal dinay am, daal dinay tëral plan bi.
Waaw, plan bi day présentation bi ci forme bi ak ci fond bi yëpp. Voilà, amuñ dara luñ ciy wax. Bon, jàppoon nañ ne noonu la waroon tëddee, ndaxte soo xoolee mbir mi ni mu déroulé, daanaka mbégte kese la. Loolu sax poussé na ne nit ñi mën nañu critiquer, mais bon, amul matière bu bari boo xam ne war nañ ci mën a taxaw ci critique bi, ndax nit ki nga dénk ko, mu fekk li nga ko dénk mu am trou 5000 milliards, mu ñëw taxaw mu ne pexe yi laay def pour
Am.
fatt turu boobu noonu. Loolu jàpp naa ne Sénégalais yëpp ñoo ci war a ànd te ñaan pexe yi mun nas pour fatt ko mu nekk loo xam ne dina aboutir, ndax du ñàkk dina am ay opposition.
Mu ànd.
Su ma nee opposition, waxuma opposition politique, dina am yoo xam ne dinañ jànkonteel ak ay, voilà, ay jafe-jafe pour def ko. Mais quand même, ak lu ci mën a xew, objectif bi c'est avoir plus de 5000 milliards. Te moom nee na mën nañu am solo ko ëpp. Kon jàpp naa ne loolu Sénégalais yëpp ñoo ko war rafetlu. Léegi nag, plan de redressement bi n'a rien à voir ak vision 2050 bi, ndax vision 2050 bi plan bu ñuy dérouler la sur 25 ans.
5 ans.
Voilà, liñ ci war a def ñu ngi koy dinañ ko def, mais quand même dañuy wuti yeneen xaalis yoo xam ne dañ koy uti yu bokkul ak xaalis bi financé vision 2050 bi. Ndax vision 2050 bi, li nga xam ne douane mi ngi ko doon liggéey ak impôt, ñëpp ñu ngi koy liggéey, loolu mu ngi fi. Léegi dañuy xool loolu ñu doon am noonu, naka lañ ciy tollee lii ñu ci war a am ci 3 at yii di ñëw. Mooy 5600 milliards yi nga xam ne moom la wax. Te jàpp nañ ne fi mu ko war a wutee ji, tudd na ko, Sénégal yëpp gis nañ ko, ñëpp nangu nañu ne ay niche yoo xam ne la Sénégal war na fa mun a wuti xaalis. Ndax Sénégal ci levier yi mu doon utiliser pour am xaalis, dañ ko fay bàyyi woon, dem wuti levier yi nga xam ne ñoo gën a yomb, muy leb. Boo xoolee Macky Sall, Macky Sall day ñëw fekk société boo xam ne am nga doole, yaa ngi am bénéfice, mu defal la exonération. Doo fay impôt.
Moo am ci entreprise étrangère.
Non, bari na. Non, bari na.
Voilà.
Wala nga ñëw di exploiter benn secteur, di ci am xaalis bu bari, au lieu mu fay ko la lam la war a fayee ko, mu lay fayee ko ay miettes. Comme lu mel ni Canal, bu ñu la nee Canal ay 4 millions lay fay par an ci impôt, yow loolu xel mën na ko nangu.
4 millions.
C'est yooyu la Macky Sall doon def. Ci moment boobu nag am ay secteurs yoo xam ne nit ñi dafa nekk daanaka amuñu dara, nga di leen fay loolu lu kenn mësta gis. Ndax tey jii nii yow, tey benn Sénégalais bu nekk à l'étranger wala benn Sénégalais bu nekk fii, importé oto, oto bi ñëw fii, douane bi dafa saf.
Métti na.
Dafa saf 1 million 500, 1 million 500. Des fois li tax souvent yenn Sénégalais yi di leen bàyyee oto yi, da nga gis Sénégalais moo ne oto ba Sénégal, ñu wax ko douane, mu préféré bàyyee leen ko ba douane jël ko di ko mujj jaay ci ay vente aux enchères. Loolu li koy andi mooy oto bi day ñëw, ñu taxé le prix douane mu cher, nga ba ko fa, magasinage dugg, finalement prix ba nga xam ne moom lañ lay xaalis bi ñu lay laaj pour génnee oto bi, da nga ko fay préféré bàyyi, ndax yow oto ba la nga ko jëndee sax bitim réew àggul foofu noonu. Ci moment boobu noonu yow nga gis ay sociétés yu mel ni ay Canal ak yeneen ak yeneen yu ni mel, daanaka yow doo leen fayeeku dara. Daanaka ñetti Sénégalais bu ñu andee oto ci année bi, li leen di fayeeku loolu la Canal di fay.
Loolu la Canal di fay.
Te Canal yor ay abonnement di ko jaay ci ay centaines et des centaines de maisons. Nga foog loolu. Léegi nag yooyu noonu bu ñu ko réparé ba pare, dem xool yi yeneen niche yi nga xam ne état war na fa mën a jëlee xaalis. ndax fii Non, pari, xam nga pari foot, maa ngi dégg nit ñi di ci polémique.
Comme mbokk mi ak pari foot bi mu wax.
Xbet da doon fay, ndax xbet bu daawul fay kon problème bu Lat Diop du am. Ndax Lat Diop lu tax ñu toppee ko pour détournement de deniers publics? Xaalis bi ko xbet doon fay, loolu la doon détourné. Kon moo tax ñu koy jàpp, ñu toppee ko tey ji détournement de deniers publics. Kon yooyu ñu ngi fay. Boo fàttali ko tamit premier bet.
Mais di waa ñëwal.
Bi waa ji di daw bañ jàpp ko.
Waa aéroport.
Voilà, problème mu impôt la woon tamit. Kon ñooñu ñu ngi fay.
Fay na ko bañ bàyyi ko.
Léegi nag dañu ne dañ koy élargir. Xëj na léegi parieur bi war na mën di fay. Par exemple tey bu nekkee da ngay jouer tey Bañ na ticket 1000 francs, mais du ñàkk ci ticket bi nga war ci mën a fay impôt 100 francs wala nangam. C'est yooyu côté boobu yooyu laay jàpp ne moom la ñuy wax. Mais bu nekkee jeu en ligne yi, ñun ñëpp ku ci ñëw, LONASE moo lay parrainé, te li ci war yaa ngi koy def. Léegi nag yooyu benn point la. Am na ci oto yi ñu wax. Oto yi nga xam ne Waaw, loolu moom ndeyaa càkkuteefu Sénégal.
10 ans léegi.
Xam nga ndeyaa, Sénégal en ba 2000 amuloon limitation d'âge ci oto yi, amuloon. Abdoulaye Wade moo ko fi.
Abdoulaye Wade moo ko fi.
Abdoulaye Wade moo fi ñëw, kenn xamul, nee nañu dañoo bëggoon wàññi oto yi la ñu wax, loolu la ñu joxoon comme argument que voilà, circulation dafa xaat oto. Ndeyaa jamono boobu noonu oto yi 800 000, 700 000, da ngay am ay oto venant li demoon ci ay R19, R21 jamono boobu.
Ci argument la nag.
Waaw, ñu ne dañoo bëgg a wàññi oto yi, wax wax wax, en tout cas waxoon nañu. Mais li ko taxoon li ñu jàpp mooy sénégalais bi ñu jàppoon mooy Abdoulaye dafa ñëwoon pour protéger yenn concessionnaires yi, maanaam ñi doon jaay oto yu bees yi. Abdoulaye dañ ne ñooñu la doon kii, mu andi ko 5 ans. Oto yi ñëw, oto gën a cher. Oto gën a cher, sénégalais yu bari mënatuñu am oto. Ñu dem ba ci kanam, Macky Sall ñëw. Macky Sall bi mu ñëwee, moom moo ko jëlaat yóbbu ko 8 ans. Mais terewul sénégalais yi tout le temps dañ doon jóg di wax naan mbir mi nañ ko yóbbuwaat, ndax dëkk yu ñu wër amuñ limitation, muy Gambie, muy ay Guinée ak ay Mali, amul loolu, même Mauritanie amul limitation. Boo fa demee di nga gis oto yu baax ñuy daw, di nga gis oto yu màgget yuy daw. Mais quand même oto yi bu ñuy ñëw dina gën a tax nit ñi, boo fa naree nekk di dawal oto bu màgget, chaque fois yaa ngi ci garage di réparer, di andi, di créer saxaar, pollution bu dul jeex. Mais bu oto bu wàññeekoo di nga ko mën a jënd, malgré nag andi nañ ko 10 ans, mais du tax oto wàññeeku, ndaxte tey jii nii, waaw, ah bien.
Ah.
Ndaxte waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, ndaxte tey jii nii xaalis état di wut oto yooyu di ñëw, dañ leen taxé waat encore douane, te oto bi bu nekkee taxe douanière yi mi ngi fi mu nekk nii, ngay dédouané oto ay 1 million 500, 2 millions, oto bi même bu ñëwee ak prix ba nga ko jëndee, oto bi mënul yomb.
Sama waa ji amagul kon.
Waaw, oto bi mënul yomb. Kon loolu, mais quand même mesure bu baax la, ndax tey jii nii oto yi nekk Europe, même oto yi am 15 ans ñoo gën oto yi am fi 5 at. Fii da ngay gis oto boo jënd fii 0 kilomètre. Soo ko dawalee 5 ans, oto bu daw 10 ans Europe moo koy gën.
Waaw, suñ tali yi nag baaxul.
Waaw, ndax ay paramètres yu bari. Léegi nag yooyu tamit mesure boo xam ne la mën a dugal xaalis. Beneen bi nga xam ne dama jàpp ne war nañ ko jël mooy ñu faciliter Sénégalais yi am kër këyit. Xam nga wax na ko premier ministre brossé na ko, mais borom premier ministre daf ci war a dem lu gën a sori, ndax foofu noonu ay milliards yi milliards moo fa nekk. Ndeya, est-ce que xam nga ne Sénégal fii nii daanaka kër yi ngay gis fii ñu ci bari amuñ sax bàyyi. Ñenn ñi ay permis d'occuper lañ yore, ñenn ñi ay délibération lañ yore, ñenn ñi daanaka acte de vente kese lañ yore. Bu ñu faciliter nit ñi ñu am kayit, Mais loolu xaalis bu bari la.
seen kayit.
Même bu fekkee ne impôt bi ñu war a taxé ci kër gi dafa par an la, mën nañ wàññi impôt bu ba mu oyof, mais quand même procédure bi nga xam ne moom la ñuy def pour am kayit, nit ñi def ko. Ndax yooyu noonu ndeyaa, gis nga délibération yi ne mel, mairie yi ñu ngi ciy rey nit ñi. Daanaka xaalis bay génn ca mairie ba lay yem, maire ba, courtier ba, keneen ak keneen. Daanaka état bi du ci gis dara, te ñoom ñoo koy defar. État na jël loolu en compte. Gis nga sénégalais yi bëgg nañ am seen kayit pour sécuriser seen bopp, mais da ngay dëkk ci kër 20 ans, 30 ans, doo am kayit.
Loolu de du yoon.
Te pourtant procédure bi ñu ko tegoon, nga dem fay nga am ko. Chaque année ñu defal la impôt boo xam ne impôt bu minime la. Yooyu dafa bari. Gis nga ndeyaa, dëkk yi nga xam ne dañu développé, impôt lu ci ëpp mooy seen force. Balaa ñuy dem fenn. Ndax impôt mooy xaalis boo xam ne mën nga ci compter te xalaatoo waa bitim réew. Xaalis boo xam ne mën nga ci compter jot ci te xalaatoo waa bitim réew.
Ci biir réew mi lay génne.
Mais loolu moo intéressant ci plan bi, ndax plan bi tey 5000 milliards yi ñu war a dajale yëpp.
Mais Modou, le fait que tamit ñu impliqué ci influenceurs yi, que ñoom tamit ñi ngay gagné.
Mais ndeyaa, bépp activité boo xam ne dafa am xaalis dafa war a war fay impôt.
Am na ci ñoo xam ne commencé nañ daw ne nekkul ay influenceur.
Waaw, du problème influenceur. Man mii tey su ma yoroon compte TikTok muy dox, ñu ma ciy fay, wala compte YouTube muy fay. YouTube commencé nañ ko, YouTube ñu ngi problème. Mais boo yoree compte TikTok muy dox, mais da nga war a fay impôt. Lan moo mën a expliquer? Yow nga yor sa compte TikTok, nga ne influenceur nga. Ndeyaa ñëw jox la marché publicité 1 million, pourquoi doo ci fay impôt?
Waaw. Ci bëri.
C'est que bépp ndeyaa.
C'est vrai de.
Gis nga ndeyaa, parce que yow jamono boobu ngay gagné marché bi 1 million, fayoo ci impôt. Jamono boobu noonu maire bi toog ci table ci marché bi mu ngi fay 200 francs juuti.
C'est vrai.
Te kooku noonu jaayegul dara, dafa ñëw toog rek ñu ne ko da ngay fay.
Xam nga yow kenn wax la fay, yow da nga am marché, mais loolu dañ ko war a taxé ndeya ñi ñu ko fay.
Ñuy commencé di coow.
Sénégal, nit ñi dañoo war a am habitude di fay impôt. Gis nga bitim réew lépp dafa am taxe. Ñun ñi nga xam ne des fois dañuy jënd ay bagages foofu noonu, lépp loo jënd dañuy appliquer taxe. Kon jàpp naa ne war nañu boole ci suñu culture di fay impôt. Léegi nag, li ci intéressant mooy xaalis boobu tey bu ñu ko dajalee, nekkul dërëm, nekkul bor, du dërëmu kenn ku nekk bitim réew ku ci dugg. Sénégal moo fexe ba am 5000 milliards ci ay gafa gafa gaam. Loolu bu ñu ko defee, dinañ mën a éponger lu baari ci suñuy mbir. Boobaa nag état mën na nekk mbir moo xam ne da koy andiwaat, muy ñëwaat, sénégalais di financer boppam. Mën nañ dem a dem a dem, bu ñu demee ba suñuy bor wàññeeku, suñuy revenu yokk, boobaa ndeyaa mën nañu xalaat def lu bare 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 bare.
Mais loolu day fekk aussi, Modou, askan wi am benn, maanaam du ñëpp, mais am ñu am gëm-gëm ne ñii lii kat li ñuy laaj pour lii la, pour lii la, te ñun ñoo leen ci war a mën a jàppale.
Mais ndeyaa loolu moom yaakaar naa fi mu toll nii sénégalais amatuñ jiixi jaaxa, sénégalais amatuñ jiixi jaaxa ne su nekk alal ji réew mi am, autorité yi ñu ngi koy lekk. Les sénégalais amatuñ kii boobu noonu, amatuñ impression boobu noonu que alal ji réew mi di dugal, ay nit ñu ngi ko jël di ko noosee. Loolu moom sénégalais yi nekkatuñ, xam nañ ne réew mi depuis un certain temps, wallaay, ah, xëy na nit du ñàkk di def di lëbbatu de, waaye gisatoo problème yi ñuy wax ñaan problème mu xaalis, ñaan diw jël na fi xaalis, diw def na lii, def na Ndax autorités yi à chaque fois ñu ngi rappelé ne loolu ku ko def, li ñuy xaar ci yow mooy yoon dina dal sa kaw.
Amagul.
Léegi nag bu fekkee ne sénégalais yi ñu te jàpp naa ne jàpp nañ ko, jàpp nañ, ndax tey Sénégal fii def na temps yi passé levée de fonds fii nii, waxoon 150 milliards, am 450 milliards. Kon xam dañu mujj sax baare. Kon xam ne sénégalais xam nañ ne état bu ñu yor ni état bu wóor la.
Te ñu ci bëri yëguñu ko, nee nañu.
Waaw, léegi nag xam nga mbir moom day dox, da ngay créer, du ñàkk am na niche yoo xam ne sax premier ministre wax na ko, du ñàkk moom ay difficulté pour def ko, mais quand même li ñu soxla ci li mu wax noonu ci xaalis, suñ ko atteindre à même 60, 50 %, c'est extraordinaire, ndax xaalis boo xam ne la surplus la. Nekkul xaalis boo lebi. Xam nga keroog wax maa lay wax ne la yor réew ci leb defar moo gën a yomb. Loolu ñëpp mën nañ ko.
Waaw, lépp defar.
Non, loolu ñëpp mën nañ ko. Te Sénégal, depuis ñu nekk Sénégal ba léegi, loolu mooy suñu problème. Boo dégloo waykat yi, comme ci mel ni El Hadj Ndiaye, maa ngi koy rendre hommage, am na way mu naan bor bi du ñu xoj. Yàgg nga ko dégg.
Waaw.
Du ñu xoj, bor bi du ñu xoj. Yaa ngi dégg wax wa wax, parce que noonu la mës a demee. Youssou Ndour, dégg nga ko ci solidarité, mu tamit mu woy ko naan nasaraan bi yaa ñu waxoon nañu dundee égalité, bor bi nga xam ne voilà.
Bor yàgg na ci.
Bor, parce que suñu état yi noonu la mës di doxee. Mësuñoo gëm ne war nañoo mën a ñëw taxawal suñu bopp dem. Léegi bor boobu nag, c'est vrai que ñenn dañ la gëm ne ñëppay leb, d'accord, ñëppay leb, mais ñi nga xam ne ñoo dàq fay, ñooñu mën nañ di leb, mais comme difficulté bu fay waroo di leb.
Te ñun ci ñooñu lañ bokk.
Mais bien sûr, ci ñu leen dañoo am, dañoo yor dara, yoruñ dara, bëgg di leb, lu ñuy leb. Léegi yow bu nekkee da nga leb comme Macky Sall ni mu lebee, da ngay engagé ay génération génération dans la misère, te yow ñooñu ñëwaguñu.
Te loolu moo ñu
Loolu la Alamine doon wax naan Sénégalais bu nekk Macky Sall leb na ci sa tur 1 million. Te yow xale yi juddu sax ñi ngeen di dem, Macky Sall leb na seen tur 1 million. Mais loolu tu engages des générations, des générations. Léegi nag bu fekkoon na tey jii nii moom Macky Sall ñëw na, mu xam ne fii la war a yem. Lam la mu jot a la mu mën a liggéey ci dépense bi ñu ko jox, mu liggéey ci. Waaye da ngaa ñëw sëy si ci kër gi, ñu ne dépense 1000 fi am, nga génn dem. Ndeket yow lépp nga ca marché ba lu tollu 10 000, ñëw togg ceeb bu ne projet, ñu ne ah, ceebu ndeyaa bi, ceebu ndeyaa bi, ceebu ndeyaa bi. Ñu xëy waa marché bi ñëw ne nañu fay bor. Ku koy fay lu dul waa kër gi?
Waaw, buñ bañee Buñ bañee gàcce ñoo koy fay.
andi loo problème waa kër gi. Loolu moom moo ñu dal.
C'est vrai de.
Loolu moo ñu dal. Léegi nag plan bi moom, wax dëgg fa yàlla, bu ci nguur gi yox yox yi, xëy na dina metti ci ñenn ñi, mais quand même lu war la, 3 at la. Buñ ko réussir, pour man sax dañoo war a andiwaat beneen plan encore boo xam ne, parce que fonds yooyu ngay jot noonu te muy jóge ci biir réew mi, yooyu noonu moo la mën a dindi ci guddi gi nga nekk.
Modou, ñam naa ko, neex na, bàyyi naa ko, amul.
Non, waruñ ko bàyyi.
Waaw, te bii Jàllee moom mën
Waruñ ko bàyyi. Voilà, ndax Sénégal war nañ mën a ñëw, budget bi 5000 milliards wala 6000, 7000 milliards, lépp Sénégal fi Sénégalais yi financé ko seen bopp. Boo duñ soxla dërëm ci bitim réew.
C'est vrai.
Voilà, léegi bu ñu demee nag ba waa bitim réew du ñu topp naan ñu kaay leen ma lebal leen, boobaa nag ah taux yi mën naa wàcc. Nga xool ko yow ci ni nga ko bëgg a fayee, nga fay ko.
Am na solo.
Am
Te en plus Modou, li gën a intéressant ci mbir mi mooy que dañoo xool la nga xam ne askan wi moom la ñuy dundee, mooy li nga xam ne askan dañ koy soxla chaque jour, moo xam ceeb, diwlin ak mbir yi nga xam ne daal ay besoin lañ koy soxla. Laal ñu ne duñ ci laal benn. Waaw, parce que jàpp nañu buñ ko laalee am na góorgóorlu yoo xam ne mën nañ leen impacter.
Waaw, parce que boo xoolee même FMI daf ko imposé woon Macky Sall que subvention ci électricité bi daf koy dindi, parce que Sénégal day subventionné à hauteur des centaines de milliards yoo xam ne da koy def, da koy jàppale nit ñi pour dund gi mën a oyof. Ñi dañu ne duñ ko laal. Parce que mënoo ñëw nga wàññi dund, wàññiwaat ko bu ko yokk, dafay andi, voilà, day mel ni da ngay avancer deux pas, reculer trois pas.
Da ngay joxe bi, nangu bi.
Voilà, léegi nag ñoom li ñu def mooy dañoo wuti ay fonds yu ñu financé subvention boobu noonu, te loolu boobaa FMI mënu ci dara, ndax tey jii nii bu nekkee da nga ñëw nga yokk say recette, FMI moom la nga seexoon loolu lay seexoon, ndax FMI xaalis bi mu lay jox la naan la su ma la ko joxee doo ko subventionné.
Fii nga koy dugal.
Waaw, léegi nag bu ñu nekkee ñun dem nañu wuti ay moyens yoo xam ne moom la ñuy maintenir suñu subvention ba du changer. Mais loolu lañ def nii nii, loolu lañ def nii nii, ndax tey boo xoolee pétrole bi, nit ñaa ngi coow, mais pétrole bi daanaka andi lu ñu dara, daanaka andi lu ñu dara.
Li ñu indil de moom bëri.
Non, xëj na peut-être balaa mu ñu andil dara sax, xëj na bu yàgg, parce que andi lu ñu dara daal. Pétrole bi andi lu ñu dara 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 dara. Lenn lañ ci mën a bénéficier woo mooy comme li premier ministre wax, fexe am ay centrales yoo xam ne gaz bi moo koy alimenté, dootoo jënd gaz, ngay wàññi sa courant muy dem. Ñu fexe ba am ay société de raffinage yoo xam ne pétrole brut bi dinañ ko mën a tëgg fii, am ci essence ak gasoil yu ne mel, ñu wàññi carburant bi. Bu dul loolu noonu, xaalis bi ñuy dugalal bariwut. Yaa ngi dégg? Kon Sénégalais yi, il faut ñu xam ne impôt levier bu baax la pour ñu mën a téye suñu koom. Loolu moom il faut Sénégalais yëpp xam ko.
Mais ci le cas des FMI, parce que Ousmane Sonko, FMI.
FMI, waaw.
Voilà, parce que Ousmane Sonko mi ngi doon xam ne que ne bor bi nëbbu, maanaam daal ñoom mënuñoo jàpp ne FMI gisu ko daal.
Ah waaw, mais man position boobu laa ci am, man yàgg naa ko wax. Man mënumaa gëm ne lii def nañ ko te FMI yëgu ko.
Te koo xam ne chaque année yaa ngi fii, yaa ngi
Loolu laa gëm. Loolu dama ko gëm, parce que FMI bu fekkee rigueur bii mu teg régime mu Diomaye, suñ ko tegoon Macky Sall, xam mbir yi nu mu demee.
Ndax ñoom dañ lay jox sa xaalis ba pare topp la.
Waaw, Macky Sall dem na jël ay sociétés ñuy leb ci turu état, comme lu mel ne ay SOGEPA. FMI mën naa bañ a xam loolu. Léegi lan moo tax kay ñu gëmoon seen bët kay? Loolu mooy question bi. Mais tey rigueur bi ñu teg nii, ñii andi leen rapport IGF ñu ne doyul, ñu andi leen rapport Cour des comptes ñu ne doyul, lu ñu leen andi ñu ne doyul, ba tey jii nii ñu war a ñëwaat nii tey pour defaat beneen kii, ndax finalement d'accord nañu ne ok, am na 7 milliards de dollars ñu nëbb, d'accord, am problème. Léegi wax leen ñu naka ngeen koy redresser, te tegal nañ leen plan de redressement.
Voilà.
Nee nañ leen xaalis boobu noonu, 7 milliards de dollars yooyu noonu, dañ koy wuti ci suñu askan fii ak fii ak fii lañ koy wuti. Mais FMI dootul am lay. De toute façon Sénégal mi ngi dund depuis un an et demi te compté wul ci FMI. Banque mondiale ñoo fi def benn décaissement wu fan yële passé, xam nga 20 millions de dollars.
Tenir de.
Voilà, ñoom de kii FMI décaissé wul dara depuis un an, te pourtant ñu ngi dund. Bu ñu demee yoon bi ñu nekk ñu tegu ci, Sénégalais yëpp jàpp ci, dinañ dem ba FMI ci boppam moom dootuñu conditionné ñu ni ñu war a doxalee, ñun ñoo koy conditionné ni ñu bëgg ñu liggéeyee.
Foofu nag la ñu war a Waaw.
Fa la ñu war a àgg nag. Bu ñu fa àggul rek mooy échec. Moo tax ma ne la man xaaruma ci Jomaay ay tali, ay stade, ay yooyu noonu. Jomaay daf ñoo war a teg ci trajectoire boo xam ne réew mi moom ñëppay gis na ma nga nee di dem. Dépendance la ñu war a dindi, dépendance, te tàmbali na ko.
Te voilà.
Tàmbali na ko, jëlee na fi militaires yi, jëlee na fi militaires yi. France yow boobu ba léegi bi fi Diomaye nekkee ba léegi da nga gis France, mais c'est pas possible, te pourtant ñu ngi dund.
Te loolu ndeysaan mënuñu ko woon de.
Mais dañ ko xalaatoon sax.
Waaw, mënuñu ko.
Macky Sall bi mu ne kërëb Bourgi la woo ne ko damaa soxla 80 milliards, Bourgi woote France, gars yi lijjanti ko 80 milliards. Bourgi nag Bourgi nag waroon nañu wax 80 milliards yooyu mu démarché woon ñaata la ci am.
Moom daa gëj a wax sax. Moom daa gëj a wax bu mu defee poste boobu noonu.
Ah waaw, mais Bourgi xam nga mag la.
Mënuñu.
Bourgi xam nga mag la pour man, voilà, da doon yëglu noonu rek, mais Bourgi amatul lu mu mun a def. Sénégal daal am nañ beneen mentalité ndeya, beneen dynamique bu installé wu. Il faut nag un sursaut national, Sénégalais yëpp ci war a jàpp ba ñu déglu ay opposants yi nga xam ne daanaka dara ba yàlla xam na ne dara mënuñ ko élaborer. Dara.
Dina ñëw ci opposants yi ndax am na ci ñoo xam ne wala am na ci kenn koo xam ne wax na le président Diomaye.
Voilà. Voilà, ñu dem